Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fattaahu wahhaabu yaa razzaaqu yaa maliki miftahu wa asina ajalan bi hadakum يسجعوني دعاء وحمن يقني أثر وراه وتجب لي سمكان السماء والأيدي والحب يا مشاكل وشكونا أجب أجب حسن دي محمد وتحب لي فاهم دعاء سبحان ربك رب العزة سبحان سيدنا ورحمن آمين. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi siyaare waa Alhamdu Xadim, waa tarbiya, waa almadrasa Xadim yi, siyaare ñëpp, di siyaare seen si Abdou Rahman, soxna Muslim moom, soxna Awa Nday moom, di ko siyaare waa Kokki, waa Ndaam, waa Looyeen yëpp rek, ak doon soxna yëpp. Xam naa Moodu kooku sëñ boobu laaj lay bay moom laajam bi mooy ismullahi jalaal. Ismullahi jalaal day siiw na moom, am na ismullahi jamaal it moom siiwut loolu, ndax asmaillahi taala yi dafa am asmaul jamaal ak jalaal, waaye nag daa wax na ismul jalaal mi ngi ko waxee jublu ci nangam, ismul jamaal bu ñu ko waxee jublu ci nangam, muy ay mbir ci doxinu góor Yàlla yi. Xam naa nag bagage yi mag ñoom doon laa nekk ci loxoy gone yi te ndono yi xamuñu ko, xam ne lasaar la léegi, lasaar lañ koy duggee, utal ko ay rawaan ak ay xoddaam ak xaatim ak loolu ne danañ ko utal jalaal ak nangam. Waaye bu dee ci tur Yàlla moom, mag ña daaw ñu doxee noonu ci loola. Waaw, tur Yàlla nga xam ne doxee tur Yàlla bi du am yooyu moom, du am ay xuddaam ak ay xawaatim ak nga xam ne du am rawaan. Jalaal moomu nag nga xam ne mooy ahamun saqakun xalahun yesun, loolu mooy yax bu mag bi. Am na ñoo xam ne dañ ko jaare ci arsalahu xaqu nag, xeet yu mel noonu. Am na ay jaar-jaar yu bari. Ñu Yàlla ahamun saqakun mi ngi jóge ci Allah, ñu Yàlla ma nga jóge ca ba Fatiha. Loolu lépp danañ ko wax. Nga xamante ne fu mu jóge danañ ko baxel. Waaye loolu moom li ci am solo mooy njëriñ la. Am na amu saaxun boo demee ci kutubi nasaraan yi, dégg ñu koy yóbbu ba ca Yunaan yu yàgg, ba ca jiitu Yunaan. Am na ko ma sa laaj ne ma waaw, loolu am sax kun ci ginnaaw noonu ñu koy waxee ne fu mu jógee, ma ne ko man daal Cheikh Mouhamadul Mourtada mooy sama imaam ci loola, sama imaam la ma gis mu aw doxinam ci loola rek, dama jàpp ne lu wér na. Ahmad sax kun alahun yesun mbirama yax boobu. Amaan na beneen yaxaat ñaan allahu akbar, allahu akbar, allah. Bu dee ñu ne loolu ab yaxam la. Am na ñoo xam ne sax ku baax ki moo noonu daana ko joxe noonu, daana ko waxu moom la ko joxe noonu, daana ko joxe noonu. Am na ñu wax loolu. Nga xam ne kon bari na daal ay doxin ñu wax loolu lu ci ne nag. Bu dee tur Yàlla moom mbër la koy jox wala ku ko jëlee ci mbër, muy càllal la silsilatun muttasila, nga xam ne courant bi lu buum gi gudd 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 rek danañ xam ne ma nga jóge ca ndey ja. Nga xam ne boo yëngalee courant daal di ñëw. Léegi nag mbirum jalaal, ay loram ak njëriñam. Jalaal day am na ay lor Ci misaal doo amut lor nag, waaye am na ay lor ci misaal. Noone ci man xarit war xidma sëñ abi waxoon ne kat sëñ Tuubaa bindul luy lore, waaye tàng na. Sëñ seel yi waxoon ne kat mëtta baril moom mu xat war xidma, ndax dana feeñ ci nit, dana feeñ ci nit. Waxeef na ne dana feeñ ci nit, waxeef na ne kan la ko waxe. Kon jalaal it tàng na jër moom, ko koy jëfandikoo wax nañ ne ñi nga xam ne dañu koy wax ci lasaraar, dañ naan la rawaan bi ci sa deret lay naane. Rawaan bi it gaynde la moom, am na luy gendiku loo xam ne te mosal la basaran, xuma rawaan la, xuma lu mu doon, waaye dana la dikki gaynde nga xam ne boo ko lambee daj ko mu mel ne kawar ga nooy nepp ci dul ay nelaw. Boo ko dee jëfandikoo da nga tàng jër, mburante doo ko man ba nga xam ne loola mën naa tax sa diggante nit ñi. Boo ko dee jëfandikoo nekk ak sa kilifa bu xamee dara seen diggante yàqu, ndax day mel ne ñaari kuy yu bëgg a bokk benn pind. Waaw, ku amul 40 at di ko jëfandikoo mën naa waral gàtt fan. Loolu am na nga xam ne kon daal ku ne ci bitig ba ku ci ne ci nangam ci mbooloo yoom, loolu moom mel na ne kon yow weneen tur gën ci yow, waaye wow tur moom mën naa dox sa diggante nit ñi. Ku nekk kilifaam it ci kër moom, yenn kër moom it loola, ndax li war ci diggante ak kilifaam kon du ko man te nag loolu kon mën naa andi jafe-jafe ju rëy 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 ci diggante ak boromam. Ndax waaw, kon moom bokk na ci ay njëriñam fekk noonu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne jërul wax. Xam naa tur Yàlla it wala lasaraar ku koy def lu mel ne musalas, ma ngi leen dañ daa wax naan dañ ko ragal, ndax lu musalas bi loo ci wax loo ci kii su mu am ba noppi te loola mën naa andi béy nga yaakaar nag béy la te àggoo fenn. Waaye man daal li may wax mooy tur Yàlla koo jëfandikoo li nga war a kas fun mu fiit ba suñ ko waxoon kas bu njëriñ ba nga xam ne moom dalay woon sëyib, waaye bañ a xool ci kas, ñaan Yàlla musul ci kas mu fiit bi xam dalay woon ayib jàmbur, ay sëyib yi ne yi nga xam daal mel na ne seetu ci sa kanam nga di ko gis ngay ti wooyee tur yaa ngoog de. Jamono ji nag léegi nag moom ni lu ne xasida yaa lépp la ñu jël, xasida gu nekk benn waaye jël ko di ci wax ay mbir di ko doxe, di ci jox lim bu rëy, maanaa léegi jalaal tur Yàlla yi noonu gaa yi di ci jël ay lim tur nangam ngir ko wuti sax fu ne ba sax di for génn yoon yi sax far di ko wuti fu ne, ndax nee ñu ñoom nee ñu dañoo mar, waaye nag waruñu ko ci yoon yi man naam dëgg-dëgg jóg daal. Asalaamullahi taala aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuh.